Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Doo dara. Incha Allahu rabbi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom, lu jour ba moom, luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof, yow yaa dof xanaa. Billaay wallaay,
Doo dërëm. Barki Maam Seera Fall la koy sóob.
Di woo Pape Diagne, di woo Ndiir, di woo DG.
Jàppale ma rek, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Xalaatam ñi ko war a sant yëpp da ngeen
Waaw, di woo Bigri, maa ngi woo ñëpp di leen wax làmb ji seen làmb la.
Wuyul wuyul Pape Thiam, loo ko wax nga ne ko mu dégg ko, waxu ko.
Saaga yaa ko tey xeex. Lu ñu war a wax lépp wax nañ ko, jëf moo si des.
Ah.
Pape Thiam.
Ma seetaan la démb nga ne kii yaa ko mën, yaa ko doole.
Pape Thiam, Pape
Ma waxoon démb ak bërki démb, du ma si mos a jóg. Su jotee maa ko mën, maa ko ëpp doole te incha Allahu rabbi bu neexee Yàlla bu diisee li mu yaakaar ak lu mu foog amul.
Lamine, Pape Thiam bu ñu bëree
Nañ bañ a naxante, nañ dégloonte rek mu neex.
Nga ne Pape Thiam.
Bu ñu bëree cinq round ma daan ko lépp. Du ma sama morom fii, du ma sama morom fële. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Li nga wax si micro yëpp, dëkk bi yëpp dégg nañ ko. Boo ñëwee ñëwal taxaw.
Damay wax te damay jëf incha Allahu rabbi.
Waaw.
Boo taxawee nga taxaw dëggal sa bopp, ma dëggal sama bopp.
Bu jour ba ma
Baat ak tontu bi ngay bañ force force dama la koy def.
Man du ma yow.
Dangaa neex rek.
Du ma yow.
Man ak yow la. Te baat ak tontu bi ngay bañ dama la koy def nga force force.
Lu muy bañ?
Duma ko daan ko na taxaw dëggal boppam, ñu bañ a naxante. Ñu teel a yeewu supporter ak amateur yi. Lamb ji nekkul lamb bu ñuy naxante. Nañ taxaw samp jaar dëggal suñu bopp.
Loolu Loolu da nga koy wax ku musa dem ardo.
nga xool. Baax na.
Loolu da nga koy wax xaritu ardo yi.
Waaw, taxawal.
Man musuma dem ardo.
Waaw, taxawal
dëggal sa bopp ci yow. Ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre. Ma lay lan lay daw ci yow? Ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre, ma lay daw.
Ëpp ma la doole.
Waaw, dàqoo ma la bëre.
Dëggalal sa bopp.
May ma jàmm.
Mayu ma la jàmm. Dama taxaw ma Man li ma wax dama koy jëf par force.
Tere ma nelaw. Ma ne la tere ma nelaw laa la wax.
Sëñ bi.
Waaw, nga Sa yaram
Bu la diisee di nga xam nelaw wala nelaw.
Su ñu demee
Ma ne li ma doon def lu ko raw laa lay def incha Allah.
Waaw, loolu laa lay wax.
Retour gagnant par force.
Ñu waa
Diis dina gis kenn si yow bu soobee Yàlla.
Ñun jàmm ngeen benn seytaane xajul suñu diggante, ñun ñëpp benn lañ.
Sëñ bi benn seytaane la wax, dëgg laa la wax.
Seytaane seytaane yi nekk sa ginnaaw di la ko wax la.
Seytaane Yow yaay seytaane.
Yow yaay su ñu ko nee ay Waaw, su ñu ko nee Man taalibe Sëñ Babacar Sy laa.
Yow yaay seytaane bu mag. May bañ danaa la ko def. Yow Da ngaa neex rek.
Seytaane lay nekk sa ginnaaw.
Yow da ngaa neex rek.
Ñun jàmm ngeen lañ dëkk fa ñu jógee, benn seytaane xajul suñu diggante.
Jàmm gën.
Voilà.
Géejawaay la ñuy topp rek benn lañ. Zone bleue bi rek la ñuy topp. Géejawaay lañ dëkk.
Waaw.
Ragaluñu fuñu jëm. Ay jàmm gën a Géejawaay, man ak yow la. Li may wax mu neex la mu naqari la, bu am génnee suñu diggante dama lay attaqué, duma la daan la par force.
Ah waay.
Waaw kay.
Yomb na de.
Lamine, du ma wax lu ma gëmul. Lépp lu may génne nii dama koy gëm. Te kii na taxaw dëggal boppam.
Pape Thiam, dama doon duma daal. Maa la fuuf.
Bañ a àgg si bu si àggee di nga xam ne ñu doon bëre ak bii sama jël.
Boo yi dëkk jàmm, boo yi dëkk jàmm gën di bëre si combat.
Dama dëgër Waaw kay.
Yàlla yàlla yàlla.
Booy ma fi ñaanal ñëpp, maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom dafa leen ndam.
Waaw.
Boo yëmbal nag, bu fekkee laa wax li ma wax mu xaw koo déranger, dem na, maa ngi jégalu quoi. Man diggante yëmbal ak Géejawaay laa dëkk, te li moo tax suñu diggante.
Waaw.
Modou Anta turandoo moo ñëw seesi ma, am lu mu wax, ma ñaan, xam nga mu gis si boppam, maa ngi ciy jégalu di ko wax ni moom Modou Anta ma ñaan ma ñàkk ñaan ku war a daan Yàlla xam na moo ko wax.
Sport la sax.
Maa ngi ko siy jégalu bu fekkee da see gis boppam. Lamine.
Sport la yéen a far.
Lamine, maa ngi woo samay supporter di leen wax.
Moom Dëgg la, dañuy neexal li lépp, mais champion la.
Moom waaw. Waaw.
Te fu ma nekkee micro dama ko koy nangul. Parce que Pape Thiam dafa def ay preuve ci làmb.
Dëgg la.
Ba pare dafa nekk nit ku yaru. Ma dégg waa Guédiawaye yëpp di ko seedeel. Moo tax sànq ma wax ko, ma ne ko bu dugg ci yenn erreur yi. Man ni ma gisee nii, man dama respecté nit.
Loolu am na.
Moo Diouf keroog woo naa la. Journaliste am na, journaliste bu ko wax benn wax boo xamante ne suñu la moo ko wax te waxuma ko. Journaliste bi dama kaa woo. Ma ne ko damaa woo journaliste bi. Ma ne ko li nga wax Pape Thiam ne man maa ko wax. Waxuma ko. Bu ma waxal lu ma waxul.
Waaw.
Man Pape Thiam champion la, nekk mbër. Mu nekk boy bu ma estimé. Daf ba ñu bëre deuxième combat ba tey. Daf ba ñu bëre deuxième combat ba tey. Yàlla dogal ñu war a bëre. Kon fii la ko Yàlla dogalee.
Magal la.
Kon buñ jaayee combat ba combat bi neex, du tey tamit ma nangu ko champion.
Wala naar, maam naar, maam naar.
Lamine.
Yaa ko wax.
Lamine, dama bëgg a leeral sama wax dëgg rek. Wax bal la, bu génnee rek génn wax ji ma ko wax da koo déranger, da koo laal.
Maa ngi jégalu bu baax a baax. Di jégalu suñu dëkk bi dëkk waa Diamaguène. Di leen wax Soundiata mbër la, champion la, comme waa Diamaguène ñu ko nekkee.
Yéen ñaar ñëpp a ko.
Boo déggee ma wax loolu, damaa bëgg waa Diamaguène fépp ñëw génn gunge ko, waa Guédiawaye fépp génn gunge ma, ñu taaral bis bi maa moom ci biir géew bi, ñu joxante ba mu sëkk.
Waaw. Waaw.
Loolu moo tax ma wax ko, mais waxuma ko pour jaxase ko ay mbokkam ak dara. Maa ngi siy jégalu bu baax a baax.
Waaw, amul solo, ñu ñoo far.
Yéen ñaar ñëpp.
Di sant nag sponsor bi bu baax a baax.
Champion la, man xam naa ne lamb ji.
Sponsor bi maa ngi koy sant bu baax, King Boisson, pour mu ñëw jàpp na Mor bu baax a baax, ndax Mor mooy lool.
King Boisson. Waaw, King Boisson. Mor Diouf kaay.
Mor kii Lamine, lamb ji dafa metti ndax ñàkk sax ak ay lamb dafa metti.
Waaw. Waaw. Waaw, di nga woote sax, di nga woote. Waaye Mor ñaan.
Waaw, maa ngi sant sama grand Boy Lo.
Mor, lan ngay wax ci bis bi ak amateur yi, lan nga leen di waxal?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julliwaat si yonent bi, gërëmaat suñu ñaari waajur. Waaw, di santaat bu baax sa déroulement face to face bi. Waaw Lamine, di la nuyu boobu ba léegi gis nañ ne mbir mi yaa ngi siy sonn, di nuyu tamit toute la presse. Waaw, gis nañ jéego yi def si Soundiata ak Pape Thiam, di wax ne làmb loolu la, ndax dafa métti investissement bi. Tey jii soo defee mbir, gis ñoo xam ne tamit ñu ngi la siy jàppale di la gunge, doo def lu dul sant di la gërëm. Waaw, di gërëm suñu père Modou Bey, moom boobu ba léegi du jóg di nu gunge. Heure bu nu tëggee mu lu mën na nekk dina nekk suñu wet, di nu encouragé, di nu gëmloo suñu bopp. Di wax tamit dañ koy ñaanal taxawaay bi gën a yàgg ba ëllëg ñu mën ko jëriñ lu bari. Di nuyu Asmalik bu jeune amateur, waaw, di le secrétaire général de l'association, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu Mignane Sarr borom Diamaguène, mën naa ne maa moom ñoo bokk juddoo Diamaguène. Waaw, jàmbaar la. Waaw, di nuyu sama copain d'enfance yi nekk Thiaroye yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di leen waaw Diamaguène, waaw, sama copain d'enfance yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Waaw, di nuyu tamit waa Parcelles Assainies fi may yeewoo. Waaw, di nuyu kul ku fa ne, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit les services de l'ordre. Boobu ba léegi tamit mën nañ ne 18h30 waroon nañ finir affaire bi, mais seen compréhension moo tax ñu bàyyi ko mu jàll ba moment bi. Ñu téye leen fi, du def dara lu dul di leen sant, di leen gërëm, di nuyu la CNG, di jël nuyu teg ko si loxo Mame Less.
Souleymane da nga ko dagg de, voilà.
Moom it day sonn suñuy programme, mun na ne maa moom depuis Parcelles la ba léegi, ndax ñoo bokkoon benn écurie. Waaw, di nuyu tamit ñaari champion yi, muy Soundiata di Pape Thiam, di ñaari champion yoo xam ne wax dëgg Yàlla kullu amateur da leen bàyyi xel. Pape Thiam mii mun nañ ne def na 11 combats, 10 victoires, benn défaite. Soundiata mu ngi si 17 combats, waaw, am si 13 victoires, trois défaites, benn match nul. Kon ñoom nekkoon ay champion yoo xam ne dañ leen di présenté. Te tamit ñu bokk benn adversaire commun muy Thiatou Yoff. Pape Thiam dafa daan Thiatou Yoff, Soundiata Thiatou Yoff daan ko, kon ñoom ñaar làmb loolu moo leen boole. Seen combat tamit nekkoon combat boo xam ne yàgg nañ ko bëgg. Di ñaari mbër yoo xam ne tamit ñoo ubbi arène nationale, ñoo ko inauguré ouverture bi. Soundiata dafa bëre samedi, Pape Thiam bëre dimanche. Kon tey suñ demee ba daje, Pape Thiam ne retour am day marqué, Soundiata tamit ne position si làmb fi mu taxaw waru fee taxaw. Kon ñun amateurs yi, du ma wax sax en tant que promoteur, parce que ñun ay amateurs la, balaa ñuy bëggal kenn dañuy bëggal suñu bopp ba pare. Mooy wax ne tey sélection bi fi def le 10 samedi bii di ñëw incha allah, képp ku fi ñëw di nga xam ne monté na leen war a monté. Waaw, di wax tamit muy mbër yi ndaw yëpp, ku si nekk sa gox bis bi am na fu mu la toll, am na noo koy waajee. Te incha allah tamit dinañ tànnaat le 10 bi di ñëw, ñi war a dem le 12 juillet diggante Ibou Ndiaye Obali ak Jordan, ñi si war a bëri yëpp dinañ.
Ndax dañuy def face à face ñoom ñaar.
Waaw, dinañ ñoom ñaar ñëpp dinañ ñëw. Xam nga présenté ñaari mbër actuellement seen yëpp da koy bañ, mais ñoom ñaar ñëpp ay invité lañ si bis bi. Jordan dina ñëw def spectacle am, Ibou Ndiaye Obali ñëw def spectacle am, ñoom it ñu waajal seen combat le 12 juillet incha allah.
Prix bi.
Waaw, prix bi xam nga ñu ne amateur lañ, bëggul mu seer, moo tax dañu jël supporter yi def ko 2000 francs, loge officielle bi yëpp ñu def ko 5000 francs, parce que ñaari billet kese lañ ko def.
Ah, kon yow kenn tàccu leen ma.
Ndax tamit mën nañ ne ñoom ñaari mbër yëpp seen retour ñun dañ leen war a accompagner. Tey jii ñu duy stade bi feesal ko ba ëllëg ñoom ñu mën a fekk seeni morom. Te tamit gis nañ muy Géejawaay ñu ngi koy waajee, gis Diamaguène Thiaroye ni ñu koy waajee. Kon ça veut dire ne bis bu am solo la si làmb. Di gërëmaat ñëpp, di gërëm tamit sama frère Fallou Ndiaye boobu ba léegi tamit di jóg di nu encouragé, di jóg tamit di nu jàppale. Di nuyu Catalina. Catalina mun naa ne lépp loo xam ne Diouf production da ko xewle da siy dugal loxoom. Mun naa ne des fois sax day yëkkati yenn somme yoo xam ne du ma ko jàppale en dehors de leneen ngir am yéene si ñun, loolu yombul quoi.
Kon dañuy cons King
King Café, King Boisson. Di wax ñoom ay sponsor yoo xam ne tous les promoteurs da leen accompagner. Bañ jàppee ba léegi Lamine bàyyiwuma. Chaque dimanche, samedi da ngay gis ñoom seul ngay gis ay sponsor yoo xam ne mooy loolu. Di wax lamb tamit actuellement dafa métti, comme tamit heure bi changé na. Di wax champion yi nañ teel a ñëw dès 12 heures. Label bi di Diouf Production dina ubbi portam. La presse tamit gis nañ ñi nga xam ne liggéey nañ si bis bi, incha Allah ñoom dina leen jox seen accréditation. Di wax Diouf Production nekk na label boo xam tamit day am fulla si ay bisam. Képp koo xam ne defoo si dara, soo ñëwee tamit ni mu daan demee lay demee, ndax ñun suñuy bis amul suñu complexe parce que investissement bi dafa métti. Tamit ku ñu xeebal suñu bis, ah soo ñëwee daal incha Allah li daan am moo daan am rek incha Allah. Di nuyu tamit.